Tàngal bége jinjeer, ndoxu waalo, boisson punch.
Orange ak Agence pour l'économie et la maîtrise de l'énergie di AME.
Ñoo leen di may seen émission Ndekki li.
J'assume ce que j'ai
Oustaz Maodo Faye, wóor na ma de Mamadou Ndoye Bane mi, bu ñu demee ba 2024, Macky Sall sampaat ndëndëm, Mamadou Ndoye Bane da koy jàppale.
Macky fii ak mi ngi laaj nguur gi, man Ndoye Bane moom laay fal.
Ah di.
Waaye yow dama di mais man awma droit faral ko ma neex.
Ah kay.
Alors kay mooy le problème.
Mais
May la moo yow mi de tey jii, yow ku la dégg ci rajo bi ngay wax.
Oui.
Ma xam yow opposant nga.
Ah non, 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 dara wóor la ci, dara wóor la ci.
Contre état bi.
Kon ma la ko wax.
Na dama lay déglu.
Waaw, mooy lan laa jotee état?
Mais dama lay Yow dama lay déglu.
Man lu ma jotee état? Mais sama xalaat lay wax.
Better wake up in the morning time. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Salaamaaleykum Sénégal, man la Beydi Biddew bu bees, yaa ngi ci émission Ndekki li ak Maam Nicolas, jërëjëf.
Aywa, jaajëfati Beydi Biddew bu bees, santati leen, gërëmati leen, amati mbégte nanu ko amee suba su ne bu nu xëyee di àndandoo ak yéen seen émission Ndekki li, émission nandite yi. Bonjour, comment ça va chez vous? Ça va très bien chez nous, merci beaucoup. Toujours un plaisir de vous accompagner à travers votre émission préférée, Ndekki li, émission nandite yi, vous qui nous suivez d'un peu partout au Sénégal, puisque Dakar n'est pas le Sénégal, et sur l'international. Un grand merci à vous tous, merci de nous rester fidèles à la première radio d'information du Sénégal, Sud FM Sen Radio. Merci aux nombreux sponsors qui vous accompagnent, j'aurai l'occasion d'y revenir tout à l'heure, mais déjà un clin d'œil à Ndoxu Waalo mi ñuy gunge, waane itam Tàngal Bégé, Boisson Punch, Sonatel, Orange ak CMS, Crédit Mutuel du Sénégal, ñoom ñëpp di gunge Ndekki li, émission nandite yi. Émission nandite yi nag, bu ci àndee semaine bi yëpp ak Mbàkke ak Maodo, Maodo ak Mbàkke, xam ngeen ne pour boucler la semaine en beauté dañ fiy dalal ay kilifa ki ndaanaan. Bokk na ci ñoom monsieur le maire de Pire qui est notre invité ce matin. Yàgg ngeen ko xaar, mu ngi fi tey. On se donne rendez-vous ci suñu ay plateformes digitales, ñu mën a suivre ak ngeen mën a interagir ci émission bi. Laata ñuy dalal sunu invité, mais ma introduire suma mag, suma xarit, oustaz Maodo Faye. Jaajëf, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi lay nuyu, di la ziyaara bu baax a baax, di la ñaanal Yàlla.
Jërëjëf.
Di dalal également gan gi, ñu fas ko yéene laaj ay laaj, fa tabarakallahu, mu tontu ci, yaakaar naa ko.
N'est-ce pas? Am mbégte rek dalal ko, ah, parce que xam nga gan gi dañu ko Sénégal dañu koo ràññee laata ñu ko tabb maire. Et puis d'ailleurs dinañ ci ñëwaat, puisque maire bi moom, il était impératif que mu nekk maire. Loolu dinañ ñëwaat ci historique bi bu ci demee tuuti. Mais laata ñuy dikk ci loolu lépp, Mamadou Ndoye Bane, ñu ngi am mbégte di la dalal ci sa kër di Sud FM seen rajo. Bismillah.
Ci émission nante yi.
Waaw, ndekki li.
Waaw, jaajëf Nicolas, maa ngi lay ziar.
Jërëjëf.
Di la nuyu, di nuyu Oustaz Maodo, di nuyu auditeur u Sud FM yëpp. Bon, parce que vraiment mi ngi partout. Man mi dëkk ci région yi xam naa ci dara. Di nuyu waa Sénégal yëpp, les Sénégalais de la diaspora ñi nekk ci réseaux sociaux yi di seetaan di ak di déglu. Ñu ngi leen di nuyu, am mbégte nag ñëw fi lool, di jéggulu ci yéex gee ñëw. Waaw, jéggulu lool bu baax ci yéex gee ñëw bi ñuy woote bu njëkk ba avant koor gi. Boobu ñu ngi woon ci liggéey bi, après koor gi ñu voyage waat fi. Bi nga wooyee nag bii paa ma ne mënumaa rëcc. Ginnaaw mënuma rëcc, tey ji amoon nañ ay programme yi ñu war a def le matin. Mais Waaw, loolu tax ñu ni nañ il faut ñu teew.
Daañu ci ñëwaat sax, waaw.
Day mel ni dama ragal Oustaz ak Mbàkke su ma ñëwul quoi.
Waaw, loolu la, dafa mel ni da ngay xaw a daw oustaz ak Mbàkke.
Dama leen a Voilà.
Ah, mais oustaz ak Mbàkke si la ay nit kese la ñu.
Ay, mais ay nit kese lañu, ay vraiment ay nit kese lañu.
Faut pas que aussi ñun Sénégalais yi yaakaar ne voilà.
C'est ça. Voilà, waaw, ay extra Non,
Ay extraterrestres yooyu la.
Non, non, non.
Cere ak meew rek.
Yéen amoo leen tamit dara lu spécial, ah, quand même nañu wax.
Waaw, mais xam nga nag man nag léeg-léeg, xam nga man léeg-léeg damay am jafe-jafe. Damay am jafe-jafe seet ba xam ban mbubu laa sol, est-ce que mbubu journaliste bi mooy wax wala mbubu oustaz bi mooy wax. Su fekkente ne journaliste bi mooy wax, kooku jër ta ragal, bu dee oustaz bi tamit jër ta ragal, dafa naa ne. Mais bii moom tey journaliste bi laay jël. Tey moom affaire diina ji lañ ko teg nële.
Moo la arrangé.
Waaw.
Parce que kat Ndoye Bane lu leer la wax.
Non, mais foo bëgg rek.
Waaw, foofu laa bëgg ñu dem fi.
Non, non, ñaar yëpp da ngay jël, ñaar yëpp nag, oustaz.
Ah, même ci diine ji tamit.
Ah waaw, ah mais waaw, ñaar yëpp ngay jël fii kay, rajo rajo lañ nekk.
Waaw, ba tey d'accord, kon léegi nañ jël ñaar yëpp.
Non, waxtaan bi dana neex rek.
Waaw, amul problème, nañ jël ñaar yëpp.
Dana neex, dana xumba de.
Waaw, ba tey.
Oustaz, religieux bi tamit mënoo ko teggi noonu rek, tegee ko parce que kan Ndoye Bane fi ne, Ndoye Bane tamit nit kese la.
Waaw, mais d'accord,
Nit rek, waaw, nit rek la, waaw, nit rek, ay nit rek la ñu.
Man kay Ndoye Bane moom yow mi laay mën a
Café la ñuy naan gu saf suukar rek.
Quand même.
Waaw, ay nit lañu.
Ah, mbokk yi, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Émission bi dana neex tey 11h15, ñu ngi en direct sunu ay plateforme digitale ak sunu ay réseau synchronisé. Oustaz, ngir tàmbali. Xam nga monsieur le maire ba mu falook léegi, ça fait combien di yàggul de? Ba nga
Matagul 6 mois, matagul 5 mois ah sax waay.
Yaa ngi falu nag ci ay conditions yoo xam ne macha Allah, waa Pire yëpp dafa mel ni dañoo defoon mobilisation générale, ñoom ñëpp tabb Mamadou Ndoye Bane. Lan moo waral nga yaakaar waa Pire tànn la yow plutôt qu'une autre personne?
Waaw, xam nga man nag dama faa dëkk. Waaw, xam nga tey ji te dëkk ba cofuma ko. Maanaam cofuma ko, maanaam dama faa dëkk dëggantaan. Jànge fa, yaroo fa, baye fa, maanaam sama lépp Pire laa ko defee. Maanaam dem ñëw Dakar wut si moo ma fi indi. Naam, même su fekkee sama yaay mi ngi fii, samay frère ñi ngi fii, mais ci sama doomu papa yi daanaka man maa fii gënoon a féete Pire. Waaw, su école tëjee ñii dañ daan ñëw Dakar vacances, mais man Pire laa daan des bay falaa footballé nawetaan, falaa defee sama lépp. Donc man produit Pire laa dëggantaan. Léegi nag bi ma fa màggee, dana gis naa lu bari loo xam ne Pire daf ko manqué. Te su ma génnee tout près damay gis dëkk yi am nañ ko te Pire amu ko. État bu nekk jaar na fi nag, Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade ba ci Macky, mais Pire manqué lu baree bari, mu doon lu ma metti. Dama koy faral di wax Pire, du ma daan nekkaan xale di jóg dem garage di ñëw Dakar wala may ñëw Pire, dama daan déglu coxeur yi dañ daan wax Pire Tivaouane Ngaay, dëggal dañ daan wax Thiès Tivaouane Ngaay, Thiès Tivaouane Ngaay, dañuy tëb Pire. Bi ma nekkee xale, tëb googu ñu daan tëb Pire daf ma metti woon trop. Man ni sama yaay, man ko lii ñuy tëbe Pire nii metti na metti goo xam ne su ma màggee dina dañ. Yàlla def man màgg li liggéey ci média, moo tax may fàtt nit ñi ak Pire. Ginnaaw dañ ñuy tëb te ma nekk ci rajo, nekk ci télé, heure bu ma xëyee rek di tudd Pire ci rajo bi ba nit ñi, ba Pire booy nopp nit ñi. Bi ma demee nag ba ma xam ne Yàlla mën loo na ma dara ou bien may na ma yenn connaissance yi, ma xool li nga xam ne moom la waa Pire di jooy tout le temps, may fexe di ñafe ji, di ko wuti, di ko indi. Te boobu man nekkuma maire, nekkuma citoyen simple la, jiitewuma fa dara, voilà. Ci laa commencé.
Mais xam nga, waaw, wax nga lu am solo ah, parce que Pire wa, est-ce que jàpp nga xalaatoo ne Pire warutoon ko na mën a demee noonu? Parce que université bi ñu njëkk a samp ci àddina bi fii ci Sénégal, foofu ci Pire la, dans les années 1700 et quelques. Beneen bi ci tegu tamit, Pire nekk béréb boo xam ne bi dafa nekk ci Kajoor, diggante bu am solo, diggante Thiès, Tivaouane, te ay kàngama tamit juddoo fa, ay kilifa nekkoon fa yi tamit. Lan moo tax, loo yaakaar ne moo tax ñu Pire dellu ginnaaw, wala ay doom ñoo ko jàppale wu?
Benn bi mooy sur le plan politique, ci li ñu mag ñi nettali, président Senghor du mus na fa dem. Xam nga jamono yooyu dana xëccoo ñaan ay duñu jàppale diw ndax bokkuñu diine, duñu jàppale diw ndax bokkuñu diine, ak Pire li muy représenté diine.
Ak alxuraan.
Ba mu fa demee ca garage ba, am ay paa yu ko daal te na teeru ba Waaw, ñàkkal ko fay, teeru ba neexul.
Ñàkkal ko fayda.
Boo xoolee dafa jël arrondissement bi yóbbu Pambal bi, mu jël arrondissement bi yóbbu Meewaan. Te Pire mi ngi ci route nationale bi, te ñaari dëkk yooyu nekkuñu ci route nationale bi. Ñaari dëkk yooyu, Pire moo leen xaw a gën a Taxaw gën a développé.
Développé.
Léegi ñun waa Pire, ku judduwaan da nga daan dem ba Pambal. Ah, Pambal nga ca ginnaaw Tivaouane.
Xam naa ko.
Fa nga daan dem pour déclarer sa doom. Gis nga loolu ni mu méttee. Moom leen dund ba 2014. Ba 2014 bii, maire ba fa nekkoon, Serigne Boub, moo ko fa jëlee. Mooy mujj indi état civil bi à Pire. Léegi ku juddoo Pire da ngay génn dem mairie ba def sa déclaration. Te loolu sanction la boo xam ni état bi fi nekkoon jamono yooyu moom moo ñu ko tegoon, ak yu baree bare yoo xam ni su daan ñëw tey jii, soo xoolee màggal yeeg gàmmu yi sax, état suy def appui souvent wala yenn institut suñuy def appui.
Ngeen dimbali.
Voilà, suñu dimbalee waa Tivaouane rek, dañuy jàpp dañuy jël bois Pire boole leen ci Tivaouane. Te Tivaouane am na gàmmu gu mag boo xam ne Tijaan yëpp ci fa la ñuy référé wu, mais ñun Pire it dañoo am suñu gàmmu boo xam ni état ko def, mais Xam nga loolu noonu dafa dem, maanaam beddi googu état doon beddi woon ñu ca jamono yi Senghor.
Xam naa gàmmu.
Loolu dafa ñu topp ci këyit yi, ñu ñuy tëb ci lépp. Am na benn jamono ma ñu doon maye ay moto ci district sanitaire yeeg case de santé, poste de santé yi. Ma dem di demandeel wàllu waa Pire ci moto yi, dañ ne ma Thiès ak Tivaouane suñu amee rek Pire am na. Man leen non, Pire dëkk la comme yëpp, Commune la comme commune Tivaouane, comme commune Thiès, comme commune Ngaye, comme commune Koul. Ni ngeen leen di joxe noonu la ñu war a joxe. Man noonu laa kaase boo waa Pire am. Loolu nag daf ñu topp nag, loolu nag laa bëgg mu dañ.
D'accord, léegi loolu nga bëgg mu dañ, mais ci élection yi, xam nga yaa ngi doon xëccoo ak Serigne Mboup. Serigne Mboup, ñu gën ko xam ci ñu bari na xamuñu ne Serigne Mboup, Serigne Touba lañ ko tuddee. Serigne Ahmad Bamba Mboup, ñu ngi koy nuyu. Alors yan difficulté nga amoon face à lui? Parce que moom yàgg na ci politique, bokkoon na PDS, jege woon na trop président Macky Sall.
Ci tënk rek, parce que am na actualité politique bu forte boo xam ne war nañ ko waxtaane. Donc ñu ñëw ci peut-être Serigne Mboup boobee, et puis fële ci de l'autre côté de la baie vitrée, ngeen defaral ma YouTube bi. Appellation bi, ndekki li, invité Ndoye Bane, la photo, tout ça ngeen jamal ma ko, s'il vous plaît. Laata may ñëw aussi si Sud Quotidien. Donc Serigne Mboup bi. Lan ngeen.
Waaw, question bi.
Waaw, foofu la wax quoi. Par exemple, nan nga jàkkaarloog moom, koo xam ne ki am na expérience, yàgg na fa, nekkoon na PDS, d'ailleurs xaritu Macky Sall la woon sax, xaw ma ba xam ba léegi nekk na comme déet, nekkoon jiite woon na fi SAR et tout. Lan yan moyen nga def moom ba mën koo jàgge ruur quoi?
Xam nga Serigne sunu papa la, maa ngi koy nuyu, sam papa la ci man. Te xam nga Pire ni mu bindoo, dañu soxla ngay fonk sa kilifa. Te su fekkee côté mbokk ak yooyu, sama papa la. Mais man dama am sama mouvement, tuddi ko mouvement Wallu. Wallu mooy on secours. Mouvement bi teg naa ko mat na 15 ans. Su ma amee sama keesu tàndarma yóbbu, su ma amee sama butéelu meew yóbbu. Ku ma dégg kuy ngénte, su ma ko yëgee def ca sama kii. Mais su élection amee, ma xool lan moo ci intérêt Pire. Intérêt Pire, ma ànd ca kii ba. Donc ànd na ma ak Serigne boobu moom, topp ci ginnaawam, jàppale ko lu bari yoon, mu gagné fay élection. Comme élection comme Non, benn mandat la def, mooy 7 ans bi.
Nekk na ñaata yoon maire moom?
Mais élection présidentielle 2019 yi, maa ngi moom a ànd, ma topp ci ginnaawam, ñu jàppale président Macky mu gagné. Donc mu des élection locale yi. Élection locale yi, dama doon wax dinaa dem, du ma dem. Mais fekk na booba man Serigne mu sama papa Serigne bu mooy maire, mais tamit ku fa ñëw tamit na may doxale doxalinu maire la. Ndaxte tey jii li ma nekk di def nii, damay continuer rek sama liggéey bi ma doon def avant ma doon falu. Poste de santé boo dem Pire, di nga fa fekk samay bagage. Jumaa joo Pire dem Pire, dina fa fekk samay bagage. ASC boo dem, di nga fa fekk samay bagage. Daayira boo dem, di nga fa fekk samay bagage.
Pourtant Serigne mi ngi doon def yu mel noonu aussi.
Waaw, bon, mi ngi doon def, waaw, mais tamit population bi ñoom ñooy xool. Mais village boo dem, dinañ leen lii Ndoye Bane na ko fi def. Pire Ndoye Bane def fi dara doo ko dégg. Foo tourné di nga teg sa bët lu ma fa def.
Yow lan moo la yóbbu ci élection yi? Ba
Man dama dem bi ma demee ba jot samay ay, daanaka mën naa dañ ay menaces. Mut ban dafa doon wax naan ma: yow yoroo ay militant, lii nga yor sa militant yi di la menacer, ñii duñ ay militant, soo nekkul candidat du baax ci yow. Booy ci boppam dem ba wax ma lool jigéen ñi.
Waa population Pire.
Population bi ci par force woote ndaje sama buntu kër, woo ma ñëw, ñun ma waxal ndax da ngay def, da ngay dem, da ngay nekk candidat wala déet.
ñoo la ne par force da ngay
Ñoom diñ jëlee discours, ma xam ne fii mënu ma fee rëcc. Su ma nee fii, su ma fi waxee du ma nekk candidat, du ma génn. Foofu laa jëlee décision ni damay nekk candidat. Après nag li daa ciy liggéey. Voilà.
Nan nga demee, ci ban bannière?
Dama dem bi après dama dem ab Diop si.
Récépissé.
Récépissé Diop si. Moom laa demee. Avec mes propres moyens.
Récépissé parti Diop si nga demee.
Moom laa demee.
Ci élection ak say moyens.
Samay moyen bopp. Amul kenn laa wax de, kenn ci réew mi ku ma ni ma mën a taxaw ni ma moo yëkkati xaalis man jox ma ko.
Mais bi nga faloo ba léegi, dañu remarqué ne xeer yi nga daan sànni ci gars yi, na nga xaw a gën a jege gars yi léegi quoi. Xanaa sa projet tax wala?
Xaar yi, xeer yan laa doon sànni ci gars yi?
Non, je veux dire.
Ak yan gaa?
Non, gaa bu ma waxee gaa kay, état bi lay wax en général quoi, parce que da ngay doon dénoncer seen façon de faire et cetera. Léegi nag bi nga nekkee maire, pour gars yi ñëw jege si la, il faut nga xaw a def.
Non.
Ah bon, demul noonu.
Man 2019 dama bokk ci ñuy fal Macky Sall. Assumé ko, di ko jàppale. Kenn musul dégg ma taxaw fu may sànnee xeer. Xanaa su ma gisee loo xam ne jaaduwul, am naa ay fu may jaar pour ni leen régler leen lii. Comme démb bi ma gisee ne ASP yi dañ leen a war a am benn corps spécial bu leen war a defal, depuis mois de juin defuñu ko. Fa ma war a jaar pour wax leen ni leen fàttali leen lañ jigoon ASP yi, jaar naa fa. Te jaaruma ci média. Man noonu laay doxale. Su ma àndeek nit, su ma lay fàttali, dama lay bind, yóbbu ko fa ma ko war a yóbbu.
Ok, kon jamono yi, même bu fekkee bokkoo ci coalition nguur gi, yaa ngi jàppale seen i doxalin ak seen i acte.
Man li naan nu mu tuddati ba bokkuma benn parti politique. Mais man le président Macky Sall laay jàppale.
Loolu kay jàpp, kon kay jàpp.
Non, xam nga dafa war a leer. Man awma coloration.
Boo jàppale Macky Sall, yaa ngi jàppale APR, yaa ngi jàppale Nu mu tudd, Benno.
ñëpp. Waaw.
Yaa ngi jàppale Benno.
bien sûr. Loolu mais maa jàppale Benno élection présidentielle ñu gagné.
À Pire, élection bu mu développe bu président Macky Sall def, taxaw naa jàppale ko mu gagné. Bi élection locale jotee, ma xam ne lii local la, ma samp sama ndënd bopp, jàkkaarloog ñoom, gagné leen. Après ñëw woo leen ànd ak man. Bokkuma sunu dëkk amul doole, ñun Pire amuñu doole. Maanaam amuñu doole, mënuñu demal suñu bopp te dañoo tardé ci lu bari. Mënuñu tardé ba pare di ànd ak ñoo xam ne dañ ñuy tardeel.
Maanaam.
Ñaan nga leen.
Non, xaw ma de, man daal.
Ah de, opposition bi nga bëgg a wax rek.
Non, xum su fekkee foofu nga ko bëgg a taf, nga taf ko fa. Man déglu ma rek.
Ñaar ñaar rek fi nekk de.
Ma xam ne ñan la kan laay àndal.
Oui.
Ku ma mën a indil courant laay àndal. Parce que dama am plus, dama bëgg a ànd ak, dama ñoo am lu plus de 30 villages yu amul courant. Ku ma mën a indil ndox laay àndal. Ku ma mën a defaral stade laay àndal. Ku ma mën a financer samay femme lay àndal. Ku ma mën a yokkal ay tali sama dëkk laay àndal.
C'est l'état.
Voilà, jeex na, je suis avec l'état.
Voilà.
Sama premier Dama ne sama premier partenaire, c'est l'état.
Kon kay ñi ci des mooy opposition bi.
Bi ma gagné sama déclaration, loolu laa ñu ko wax te dama koy assumer jusqu'au bout. Nit koo gis am na fu mu far.
Dafa am différence entre mu ànd ak état, ñëpp dañoo war a ànd ak état, ak nga ànd ak parti état. Loolu itam beneen mbir la. Parce que ànd ak parti bi ak ànd ak nguur gi du benn.
Dama ne dama ne mënoo ni dama dama ne Mënoo ni dama bëgguma mbëtt te damay naan ci ñeex mi. État ak Benno Bokk Yaakaar, man Ndoye Bane falaa far.
Ah voilà, léegi leer.
Waaw, moo tax déedéet, déedéet, mënoo.
Mais nag bu doon damay jàppale Macky Sall.
Non, état mooy état. Lan mooy kan mooy état? État, c'est l'état, c'est Macky Sall et nous.
Waaw, d'accord, non mais.
Waaw, tey jii Macky Sall tey jii.
Bu dee kon seen nu koy kon opposition bi la bokk.
Waa léegi Déedéet, déglu ma. Non, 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 non. Non, non, xaaral ma ñëw rek.
Ah, déet, boo ko waxee état,
Tey jii mënuma état di ma instant bii may wax ak yow tey jii, maa ngi koy wax Nicolas. Man bi ma ñëwee fekk naa sama dëkk am plus de 36 villages yoo xam ne électrifié ñu ko.
Oui, wax Oui.
Waaw, xaaral ma ñëw rek. Tey jii may wax ak yow, PUDC day ñëw Pire ànd ak man def tournée pour superviser liggéey bi.
Parce que tu es proche du pouvoir.
Non, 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 su même soo proche pouvoir.
C'est ça. Non,
Waaw, non, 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 déedéet, dama jóg di ko lijjanti ji. Dama bind sama Mais sa waay, même déglu ma, man tey jii faluñu ma pour ma toog ni yàcc.
Ba ànd ak état bi.
Président dafay teg ay agence pour courant, pour ndox. Dañ ma fal, ma bind dem déposer ji topp ko. Loola sotti muy njariñu askan wi.
Léegi Ndoye, li Maodo li Maodo bëgg a wax mooy.
Am na
Waaw.
Malheureusement loolu yow da nga ko daan dénoncer mooy boo àndee ak parti nguur gi, yow daal lépp day easy ci yow, lépp day yomb ci yow, waaye ñii nga xam ne dañoo falu te ànduñoo ak parti nguur gi, lépp day jafe ci ñoom.
Waaw, mais
Loolu yow da nga ko yow loolu da nga ko war a xeex parce que dafa nànk rek, yow da nga ko war a xeex, da nga daan xeex.
dama ni Dégg Nicolas, ñooñu seen Dama ne ñooñu.
Da nga yàgg kaas ci loolu. Waaw.
Man c'est que yéen kon daaw leen ma déglu. Man daaw ma def ay émission politique. Ay émission politique, ay faits divers laa daan defal.
Fait divers yi par parloo bi yow da nga yàgg kaas ci ne du yoon réew mi.
Dama ne Dama ne man du ay émission politique daaw.
Inéquité bi quoi, déséquilibre bi.
Voilà. Dama ne man Mamadou Ndoye Bane, li may wax ni man la concerné. Maa demal sama bopp élection, gagné, assumé, ànd ak état bi mu jàppale ma pour ma defar sama dëkk, ndax sama dëkk amul doole. Keneen ku far feneen di sànni xeer état, kooku sa problème la. Man xeexuma, xulowuma, taaluma puna, marche ma. Waa Pire dañ ma yónni yàkkamti ma.
Waaw, cela veut dire que am na yeneen communes yu nekk sa wet yoo xam ne
Seen problème, seen problème la.
Waaw, kon kay
Ñoom nañ jéem a xool, ñoom dañ leen a fal, ñoo wax bañ fal leen. Nañ jéem a xool nu ñuy jàpp lijjantee affaire askan bi.
Léegi yow buñ la Yow buñ la privilégié plutôt que keneen.
Man dañ maa fal. Du privilégié de.
Ah, privilégié na.
Non, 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 déglu ma.
Non, non, Am na commune yu ko amul.
Déglu ma, nañ ko dox yi. Man dégg, non, déglu ma, man su ma faloon, ma toog Pire rek. Toog Pire rek, defuma dara.
Am na ñu ko dox te amuñu ko.
Kan la?
Ah yow man boori Saloum gi am na fi commune yoo xam ne xoolal.
Non, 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 faut être précis.
Ñaari Mali
Non, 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 neel maire diw ak diw.
Non,
Bind na lettre tel jour yóbbu ko.
Non, jërë may tudd jour, dafa am commune yoo xam ne tey jii xoolal.
Gars yi
Taxi yi ñuy am ci marché bi sax laa la ne motul sax la ñuy fayee seeni personnel ba ñu ngi bëgg a dee.
Dama
Am na ci yoo xam ne gouvernement bi daf leen a xoj.
Dama ne yaa ne woon daal ñu fal la, mën ngaa defar. Suñ la falee da ngaa war a def ñuy teg sa bët. Pire est en chantier actuellement.
Yow mais mënoo dem sans état.
Kan ci?
Yow.
Bien sûr mën naa dem.
Ah déedéet, non, yow yaa état.
Non, non, déglu, waaw, tey mënoo dem sans état. Amul benn mairie bu mën a dem à 100 % sans état. Ñun suñu mairie yi, Pire nga xam ne budget bi matul sax 600 millions. Soo bëggee tabax état stade nooy def? Soo bëggee def électrification rurale nooy def? Soo bëggee tabax marché nooy def?
Am na yoo xam ne mënoo ko def sans état jàppale wala, c'est pas possible.
D'accord.
Non, xam nañ loolu, mais.
D'accord. Fàttali mbokki auditeurs yi ak mbokki internautes yi, 11h29 minutes, yéen a ngi ci Ndekki li, émission nandite yi. Ñu ngi ci en direct sunu ay gox yeeg goxaat yi ci biir Sénégal, wane itam sunu ay plateforme digitale YouTube ak Facebook en direct. Dama bëgg juste rapidement ñu def pause bu rapide, wax une Sud Quotidien de ce jeudi 30 juin 2022: report de la manifestation d'hier 29 juin, Yewwi rétropédale. Noonee la ko Sud Quotidien fësale ci unam du jour bile, ne Yewwi bàyyi nañ taxawaay toogaay bi ñu waroon def démb, ñaxtu ak di annoncer concert de casserole, de klaxon, de vuvuzela ce soir. Xam naa tey ñàkkul Pire foofee dana bëri ay bool ak ay vuvuzela yu ñu fa mbiib ak yu ñu fa tëgg, n'est-ce pas, monsieur le maire?
Man de sama yooyu nekkuma ci.
Maanaam?
Ci li ma ne daal mooy li Pire daal actuellement la fa nekk mooy sampi poto fa am ak tàllal ay fil.
Waaw, mais fii nii jamono ji Sénégal li xew mooy tëggi bool. Est-ce que Pire du tëggi bool tey?
Ku ko sentir mën ko def ah. Waaye su fekkee loolu mën
doo ko aaye kenn foofu.
Non, c'est pas une question da ko mën, mënu ko aaye kenn.
Dama ne déedéet, déglu ma.
Moom la.
Su fekkee loolu ku jàpp ni daal loolu moo la mën a développer nga def ko.
Non, waxuñu ne moo leen développé.
Ah déet, non, dama man tey que lépp lu may tardel du ma ci nekk. Xam nga instant boobu ñu koy def, comme bi ñu ko doon def, maa ngi woon nekk en vidéoconférence.
Mais tëgg bool du tardel kenn.
Maa ngi nekkoon vidéoconférence ak sama ay partenaires yu nekk Italie. Tey la même chose ci guddi gi.
Waaw, d'accord, loolu sa Loolu sa programme la, mais tëgg bool du tardel kenn.
Man ci yooyu laa nekk. Tëgg bool, man awma jot boobu. Ku am jot boobu nang ca ne. Man ca la ma ne mooy lu Pire développé, ci loolu laa ne. Ku ne ci leneen ne ca. Il faut ñu bàyyi gars yi. Ku ci nekk di def lu mu yëg. Ku tëgg, ku yëg tëgg bool tëggal ba fajar. Ku yëg développement sa dëkk nga ne ca. Man ci loolu laa nekk. Moment bi
C'est-à-dire que ñi tëgg bool bëgg ñoo développé quoi.
Non, seen affaire la. Su fekkee loolu lañ jàpp ne pour développer nañ ko jàpp.
Léegi
Man jàpp ma loolu. Man li ma film nee naa la waa Pire dañ ma yónni.
Waaw, yàkkamti la.
Dañoo bëgg jeunesse bi, dañ bëgg stade. Jeunesse bi dañ bëgg liggéey. Femmes yi dañ bëgg financement. Marché ba dañ koo bëgg defar. Village yi dañoo soxla courant.
Comme dëkk yëpp.
Ci yooyu Ci yooyu nga
Man ci loolu laa ne. Mënuma nekk ci loolu ba pare di tëggi bool.
Waaw, d'accord.
Ñàkk fayda
Non, non, Ndoye Bane nee mënu ma nekk ci loolu ba pare de bañ ma ànd ma nguur gi.
Déedéet, dama ni.
Ci loolu nga nekk jamono ji léegi.
Ci loolu.
Tëggi bool yooyee, benn parti opposition bi ñoo ko wootee, rawatina Yewwi Sénégal. Yewwi Sénégal boobee war a bëgg a Yewwi Askan Wi, Ousmane Sonko ne ca bopp ba. Ousmane Sonko moom doxalinam, monsieur le maire de Ziguinchor, noo ko gisee?
Je ne le suis même pas.
Maanaam?
Suivre ma ko sax. Li may suivre yéen géegul man.
Ousmane Sonko ak li muy buzz yëpp ak li muy xew ci jamono yëpp, nga ne ma doo je le suis pas.
Suivre ma ko. Billaahi, man du ma suivre lu ma amulul njariñ.
Mais Ousmane Sonko, c'est l'homme politique actuellement bi gën a fës ci paysage politique sénégalais.
Yàlla na ko Yàlla jàppale.
Mais naka nga ma mën a waxee doo?
Yow da ngay def politique wala defoo politique?
Non, man moom politique bu développé sama dëkk. Ca Non, man je ne suis pas.
Waaw, ñii politique yëpp développement la jëm.
Je ne suis pas.
Su fekkee da nga def politique ba noppi bëgg a ignorer l'opposition.
Dama ne je ne suis pas un homme politique. Man du ma homme politique boo xam ni dama bokk ci parti tënku ci lii, non, non, non.
Bis bu ñu la opposé ci benn.
Man ci laa dëkk dañ may
Opposition bi nekk Pire et cetera, da nga def, da nga politique.
Non, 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 loolu campagne ñun Pire la fa am ba naan du politique. Tey jii ñi fa nekk opposition di xëccoog man, man ak ñoom ñooy reerandoo, añandoo, ay xarit lañu. Su politique bi jeexee, 15 jours campagne bi ci la ñuy tàqalikoo. Foofu jàmm moo fa am.
Mais yow
Tey ji Serigne Boub mi may xëccool, mi ma doon xëccool nii, moom ma gañe ko. 15 jours lañ campagne. Ma gañe ko, mu jeex.
Waaw, léegi Ndoye Bane.
Xam naa la.
Ndoye Bane.
Yooyu yi am ci yeneen dëkk yi amul Pire.
Xam nga, déedéet, defal naa defal naa Xam nga oustaz, jarul confusion ak yeneen yenn yi, c'est-à-dire Ousmane Sonko soxla woo nekk politique pour xam ko wala ñàkk koo xam.
affaire yooyu amul. Non, néew ma xaw ma ko de, dama leen suivre ma ko.
Suivre ko, lu tax suivre ko yow? Te ngay maire, muy maire ni yow.
Non, non, il m'intéresse pas, man du ma suivre.
Lu tax Ousmane Sonko intéressé wu la?
Peut-être mu intéresse, mais fi mu ne nii intéressé wu ma ko.
Te muy principal adversaire opposition ci Sénégal.
Dama ne Ça c'est son problème. Man li ma intéressé mooy ndu sama dëkk ba développé. Dégg li mu la wax, 5 ans kese la, dafa gàtt. Man ci yooyu laa nekk.
Xam nga moom li muy wax ni moom la maire moom li muy wax ni moom la maire yëpp bëgg.
Man Non, non.
Mais moom dafa yaakaar ne moom donc daal moom rek moo programme boobu moom rek moo yaakaar.
Man ci loolu laa nekk. Man sama lépp man fan laa ko focus. Pire. Nekkuma ci leneen lu dul loolu.
D'accord, léegi donte maire de Pire Lépp daf ko focus ci Pire, mais quand même li xew ci actualité politique ci mim réew quand même yitteel na la. Actualité politique bi, li ci gën a fës Li ci gën a fës, defal nànk.
Bu attaqué woon léegi nguur gi mu tàmbali wax.
Non, ba ma faloo ba léegi.
Defal nànk, defal nànk.
Dégguma fenn, dégguma Li muy yéen moo tax ma ñëw ci émission bi.
Defal nànk, defal nànk, ma ne actualité. Dañu ne
Xaw ma nu ma leen di def. Mais xoola, ba ma faloo ba tey.
Dañu ne Waaw.
Maa ngi sama ruq di job sama job.
Waaw, d'accord, léegi nañu concentré wu ci li may laajte. Ma ne Actualité politique bokk na ci lii war a ñëw, muy élection législative, mooy coow li jamono ji ba tax réew mi yëngatu.
Ñëwal, waaw.
Élection législative yooyu ñu war a tabba quand même ay député ñu représenter population yi. Nan nga ko gisee ak coow li ko ëmb?
Mais man maa ngi Pire di fas yéene faa jàppale Benno Bokk Yaakaar pour ñu gagner.
Ah, yow da ngay fas yéene jàppale Benno Bokk Yaakaar ci élection législative.
Dama déposé woon pour nekk député. Kenn tànn ma, ñu tànn Diop Sy ak ay meeru.
Émir ñu ngi.
Waaw, mais tànnuñu ma, terewul ñoom laay jàppale pour ñu gagner Pire ak département Tivaouane. Ci loolu laa ne.
Yaa ngi jàppale Benno Bokk, mais yow te ngaa dugg ci Benno Bokk Yaakaar benn yoon.
Non, man Non.
Waaye ci la bokk.
Déglu ma, man xam nga ma wax lan la. Man dëkk bu ndaw laa yore. Taluma xeex, taluma xuloo, taluma taali pëna, taluma tëggi bool, taluma ay waxi détail yu sew yooyu, nekkuma ci. Pire dafa tardé pendant ay ati ati at. Munuñu maa fal pour mu ci 5 ans yi ma jëm fee def loo xam ni Maodo soo rombee Pire, may naa la fii ak un an, soo rombee Pire da nga ni fii lii waxoon naa la ko. Dama bëgg képp ku de voyagé woon dëkk Pire, fii ak 2 ans soo fa ñëwee xam ni waa Pire xam ne am nañu maire. Ci loolu laa ne, mënuma nekk ci loolu di topp ci ay détails, du ma def yoolu.
D'accord, léegi kon ñu ngi jëm ci élection député yi, yow yaa ngi jàppale Benno Bokk, nga ne kan mooy seen tête de liste boobu? Diop Sy.
Am ay meeru.
Ay
Am na ay meeru, am na ab Diop Sy, am na Seynabou Gueye Touré, waaw.
Te moom te moom ay tête la, ay c'est de grand nom, ay Diop Sy, ay c'est pas Maanaam kon yow
Moo nekk Ay Meeru moo jiite groupe parlementaire man. Benno Bokk Yaakaar, man kay li ma jaaxal mooy Ndoye Bane doon na gën a yomb lool nga ne Benno Bokk Yaakaar nga bokk mu jeex.
jàppale Waaw, non, mais comme nangu ko.
Non, c'est que néew ma bokkuma Benno Bokk Yaakaar.
Ah, voilà.
Non, c'est que dama ne élection bu jot damay xool sama intérêt dëkk.
Mais parce que état bee fi ne.
Waa, déglu ma rek, damay état bu fi mënti nekk, damay xool sama intérêt dëkk. Sama intérêt dëkk, sama dëkk intérêt mooy ñu ànd ak état, état jàppale ñu, ñu defar sunu dëkk. Loolu mooy dëgg.
D'accord, ànd ak parti état aussi.
Ah, bien sûr.
Voilà, léegi coow li ëmb élection yooyu nga xam ne nee nga da nga ciy jàppale Benno Bokk Yaakaar, am benn pàcc opposition bi boo xam ne naruñu caa dem, loolu itam d'accord nga ci?
Seen problème la.
Ah bon?
Ah mais combat boo gis am na ñuy dem ak ñu ñuy qualifié ak ñu dul qualifié.
Xam nga gestion sectaire, li tubaab yi naan sectaire, maanaam bu fekkente ne moom nii rek la nar a doxee politique.
Waa, nii lay doxee de. Pire rek.
Kon yow événement yi ñuy faatu yëpp seen néew ci.
Eh non, ko faatu faatu yow.
Ah non.
Xoolal, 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 xoolal pièce ba ma gasal.
Ah waaw.
Ma gasal.
Marché yi am ci réew mi.
Képp ko dama ne marché daal, dama ne sama yoon
la quoi.
Parce que tamit Maodo, li mu la bëgg a wax foofu mooy mënoo exclure lépp ci politique, nga ne sama yoon nekkul ci dara, man sama bopp rek.
ñun Pire marché. Man daal Pire rek.
Ah bon?
Waaw, ku bëgg fekk sama ci loolu, ku bëggul nag sa affaire la.
Donc événement politique yi di am Sénégal yëpp.
Dama la bëgg a xamal Dama ne la
yëpp sa yoon nekkul.
Sa yoon newu ci.
Adduna bi li muy rëy rëy rëy, Sénégal laa ci gën a bëgg. Sénégal li muy rëy rëy, Pire laa ci gën a bëgg.
Waaw, mais réew mi nag, réew mi Sénégal comme ne nga moom nga gën a bëgg.
Réew mi ñi Dama ne ñi organisé woon marche boobu ba coow li xam.
Sénégal li fi xew war na la intéressé. 21 mars.
Ba xaw ma 21, xaw ma ban date la woon sax.
Waaw.
Ba nit ña dee ca.
Waaw.
Nañ dem wax ak mbokk ña dee, ña ko organisé.
Yow sa yoon newu ci.
Non, yàlla na leen Yàlla xaare àjjana te loolu yàlla na fi gëj.
En tant que maire nekk ci Sénégal.
Déggoo li ma la wax, dama ne yàlla na leen Yàlla xaare àjjana.
Amiin, amiin.
Te loolu yàlla na fi gëj. Mais nañ bàyyi wax ju bari ji te liggéey yi, c'est ça la réalité. Tey jii su samay 5 ans jotee, man may rendre compte waa Pire, loo fi def leen lay wax.
Mais Ndoye Bane.
Comme maire yëpp.
Ndoye Bane.
Maire bu topp nag ay tëggi kasolo rek ki marché ak yooyu, di nga di doog di nga fi yeex a def dara de.
Sauf que
Wala
ku yaakaar ku bëgg daal, sa mandat jeexee lu la fi def na nga wax la nga daan def.
D'accord.
Man
Loolee dina am, mais sauf que dañu nekk ci réew bu organisé boo xam ne day am ay élection comme élection législative yi war a ñëw et cetera.
Mais amul.
Mu am parti au pouvoir, am ay parti opposition.
Nañ waxtaan ci nañ waxtaan ci développement.
Mais Defal nànk, defal nànk, defal nànk, defal nànk.
Mais Ndoye Bane nag am réew day am opposition nag.
Waaw, mais ba ñu opposé wu, comme neex opposé wu.
Dama ne bu ñu nekkee ci état bu organisé, mu am ay parti pouvoir, yow yaa ngi fa. Parti opposition yi dañu war a exprimer wu aussi.
Effectivement.
Ñu ngi exprimer wu. Mais ñoom itam dañuy am lu leen métti, ñu koy ñaawlu, di ko ñaxtu.
Waaw, d'accord.
Waaw, léegi ñooñu da nga leen di expliquer na la nga ne ñooñu daal sama yoon nekkul ci.
Dama ne ku gis ni da ngaa bëgg a marche, wala da ngaa bëgg a def nangam ak nangam, demal def ko. Man loolu intéressé wu ma. Li ma intéressé mooy man lii ma waa Pire fal, Tey.
Waaw, loolu mooy intéressé tous les maires.
Man ci Waaw, mais non, c'est pas tout intéressé tous les maires de.
Ah bon? Ñu fal ñëpp loolu intéressé.
Am na ñoo xam ne tey ji bañ faloog léegi mënuñu laa brique bii ñoo ko def seen mairie.
Parce que da ngaa jàpp ne ñu nekk ci opposition.
Non, déedéet, am na ñu nekk ci pouvoir bi boo xam ne sax laa wax, falu nañ bañ faloog léegi defaguñ dara seen mairie. Am na ñu nekk ñoo xam ne ci pouvoir bi leen nekk, fal nañ leen maire, ba ñu faloo ba léegi defuñu dara seen dëkk. Man instant bii demul Pire. Pire est en chantier. Fii ak quelque temps di nga gis ay nit ñëw di defar marché bu Pire nga xam ne 1912 la. Maçon musu faa dugg. Techniciens yi ñëw nañ bërki démb, ah, lijjanti naa sama ay financement ba ñu war maa defaral marché bi.
Facilité yooyu boo ko amee, c'est parce que avec l'État.
Déedéet. Déedéet.
C'est très simple.
Du lépp ci état la jóge de. Am na yoo xam ne maa ko lijjantil sama bopp. Du lépp laa jëlee ci état de.
Noo koy lijjantee? Yow booy lijjanti sa bopp.
Ah mais man dama am ay partenaire avant may falu. Est-ce que xam nga benn affaire? Pire, képp ku sa bëñ daan metti, da nga daan dem Tivaouane faju ji, wala Ngaay, wala Thiès, wala Ndakaaru. Léegi Pire, ku bëgg a wekk bëñ, da ngay dox génn sa kër dem ñu wekki la sa bëñ, nga dem ñibbi. Pire, jigéen ñi dañ daan def échographie, dëggal nu rajo wala échographie, ku mu dalan da nga daan dem Tivaouane wala nga dem Thiès wala nga ñëw Dakar. Léegi ku mu dal jigéen ñi, da ngay dem dugg fii ci maternité bi, ñu defal la nga dem. Yooyu yëpp man maa ko fa jëlee. Man ci yooyu laa ne, nekkuma ci xam nga ay détails nag.
Yow yaa ngi def politique sans le savoir. Yow fi mu toll yaa ngi politique te xamoo ko.
Waaw.
Nee nga doo un homme politique, mais yaa ngi politique.
Non, Politique su fekkee mooy def lu baax.
parce que li nga def nii politique la. Boo bëggee ignorer opposition.
Waaw, kon jàppal tey jii politique su fekkee mooy def lu baax lu jariñ askan wi, jàppal ni kon.
En fait, Maodo, li mu lay jéem a expliquer mooy yow dafa mel ni ñemewoo assumer sa position bi nga kii, maanaam ñemewoo assumer ne da ngay politique te Benno Bokk Yaakaar nga bokk.
Dama ni Dama ni dama ni Xam nga tey jii bokk fenn mooy adhéré fa.
Takk. Boo ko waxee rek yëpp dootu ko jaral.
Adhéré gu ma fa. Adhéré gu ma fa.
Donte ñoom ngay jàppale ci
Voilà, ñoom laay jàppale. Élection su ñëwee bii di ñëw.
Ñoom ngay wateel.
Da déggu la man, waaye yow président 2019 laa leen Et dama ni depuis 2019, 2019 maa ngi woon sur le terrain.
Mooy ñoom laay votel.
Macky Sall ba mu ñëwee Pire, bokk naa ci ñi ko dalal. Cette fois-ci dama ne les législatives yi dama ci saf sap jàppale leen.
Kii de Oustaz Maodo Faye, wóor na ma de Mamadou Ndoye Bane mi, bu ñu demee ba 2024 Macky Sall sampaat ndëndëm, Mamadou Ndoye Bane da koy jàppale.
J'assume ce que je fais. Macky fii ak mi ngi laaj nguur gi, man Ndoye Bane moom laay fal.
Ah di.
Kon kay yaa ngi
Waaye yow dama di mais man awma droit faral ko ma neex.
Ah kay.
Alors kay problème?
Waaw, d'accord Mais
May la moo yow mi de tey jii yow ku la dégg ci rajo bi ngay wax.
Oui.
Ma xam yow opposant nga.
Ah non, dara wóor na ci, dara wóor na ci.
Da Contre état bi.
Kon moo la ko wax.
Na dama lay déglu.
Waaw, booy lan laa jotee état?
Mais dama lay Yow dama lay déglu.
Man lu ma jotee ak état? Mais sama xalaat lay wax. Dara ma damay contre état bi.
Yow musoo wax lu baax ci état bi. Tout le temps yaa ngi tiré ci ñoom.
Lan wax?
Mais c'est ça, mais il faut assumer.
état.
Da nga yow assumer ni ma war a assumer ni Macky Sall laa fal.
Non. Oui.
Yow noonu nga war a assumer ni da nga contre Macky Sall.
Non, mais kan moo la wax ne damaa ko.
Am nga droit.
Andi ma benn preuve.
Mais non, am nga ci droit.
Waaw, mais
am nga droit contre ko, mais am naa droit faral ko man.
D'accord naa ci loolu, mais damaa bëggoon Damaa bëggoon nga indil ma yan preuve.
Ah, c'est ça la démocratie. Nicolas xaw ma fu mu far.
Non, damaa bëggoon nga indil ma.
Mais yow man su ma dégloo rajo bi rek damay xam fi nga far.
Léegi may ma, faruma fenn.
Ak sama copain nu mu tëdd.
Léegi
Ki ñëwul.
Mbacke.
Mbacke.
Ñoo bokk fu ñu far.
Ah bon?
Ñoom kii moom xaw ma fu mu far. Il faut ngeen xam ne ñi leen di déglu dañoo am xel. Ñi déglu Nicolas kenn mënul xam.
Duñ la situé, waaw.
Man laa jotee ak Macky Sall.
Defal nang, defal nang. Defal nang.
Man ma jotee président.
Oustaz, Oustaz, may ma, may ma, please.
Mais yow
Non, mais
Léegi non, débat bi.
Ma far fi ma far.
Ndoye.
Non, man néew ma la doo far Déedéet, waxuma la ko de ah.
Yow nga far fi nga far. Bul far fi nga far.
Oustaz, débat bi nekkul Maodo Faye fu mu far ak fu mu faru.
Dëgg
Man débat bi mooy suma invité.
Wax dëgg yàlla.
Moom mooy actualité. Mamadou Ndoye Bane, dama defal nànk oustaz, dama posé benn question bu am solo.
Waaw, mais question yee tàng rek bu ko daw.
Waaw.
Nga wax ci lu am solo loo xam ne oustaz, loolu waruñu ko romb noonu. Dama ne 2024 Macky Sall bu présenté woo ngir Troisième mandat, Mamadou Ndoye Bane nee na quel que soit le moment, saa su ne mu ngi ci ginnaaw Macky Sall ak lu mu mënta décider.
Troisième mandat. Loolu la.
Loolu nga ko waxee.
Dama ne.
Da nga ni kay tànk bi nga bëgg réew mi.
Fii ak mi ngi laaj. Man moom laa faral.
Même troisième mandat.
Septième mandat sax moom laa faral.
Waaw, léegi nag loolu nag c'est anormal loolu nag bu ko waxee nag ngeen dañoo contre Macky Sall.
Waaw, mais léegi Mais man fa laa far.
Waaw, d'accord nañ ci.
Waaw, mais aw ma ci droit.
Ah kay.
Waaw, kon ba ma far.
Waaw, léegi
Yow da nga koo contre.
Am na am na ci droit tamit.
Ak fa laa la moom.
Waaw, Non, mais dañ koy poser
Ah le quand même nañ bàyyi. C'est que nit ñi Modou Lo Balla Gaye bëre.
Waaw.
Su ma neexee ne sans combat Balla laa faral.
Waaw.
Waaw, weddiwul loolu, non.
Même bu dee da nga naan non, même bu dee da nga naan du yoon, mais moom am na droit aussi assumer.
Ah, là, quand même, C'est que il faut ngeen bàyyi nit ñi, bàyyi leen nit ñi di far fu leen neex.
Comprendre sax li may Waaw, mais kan moo la wax ne la bul far fu la neex?
Farak Macky Sall taxul nga nekk ennemi Opposition bi. Opposition bi ay xarit laa fa Non, non.
Ah non, non, yow kay amoo ci xarit. Yow Faale woo leen seen.
Déedéet, non, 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 personnel.
Nga ne ñoom, nga ne ñoom.
Waaw, tey jii maa ngi yow mën nañoo bokk fuñ bañ a bokk fuñ far. Te pourtant sama waay nga.
Waaw, d'accord.
C'est la même chose.
Waaw, mais xam nga man néew ma la doo far fenn.
Ña fa ne dama ne Dama ne
Mais dooy baan man néew ma la bul far ci Macky Sall de.
Waaw, yow tam néew ma la bul ko bul contre.
Waaw, mais man boo ma nee damaa contre Macky Sall, andil ma preuve yi.
Déedéet, non, ku la déglu gis ko.
Ah ya, non.
Fii na ne naan ku wax feeñ. Kii mi ngi wax mais feeñagul, mais yow moom fee ngaa feeñ.
Léeg-léeg ma wax pourtant lu baax ci Macky Sall.
Ah non, non, bariwul nag, bariwul de.
Loolu du débat bi. Encore une fois, débat bi nekkul Maodo fu mu far ak fu mu farul. Li am solo mooy Mamadou Ndoye Bane au moins li muy wax da assumé na ko, c'est le plus important. Ah, je crois que nit ku ak lu mu wax ji lu mu métti métti métti, saa yoo ko mënee assumer, c'est le plus important. Et puis qu'on lui accepte ça aussi, parce que voilà, il a Il a le droit aussi.
Loolu kay nangul nañ ko. Nga far fenn kay kenn ayiwul.
Voilà.
Waaw, pataas ma gënal pomme de terre.
Waaw, d'accord nañ.
Ngeen ma lu tax pataas di la ko gënal?
Déet, kenn waxul loolu. Dañ lay poser ay question, waaye néew ñu loolu tax de. Yow kay yaa yàq, yaa yàq wax.
Bëggal sa pataas, ma bëgg sama pomme de terre.
Waaw, d'accord naa, mais man néew ma la lu tax bul faral ak Macky Sall ba léegi, man waxuma la loolu. Faral ak Macky Sall, faral ak Macky Sall ba yomal xiyam.
Yow tam bu ma néewuma la bul ko contre, contre ko.
Wala tax ma koy contre?
Ah mais ko nga yow sa bopp nga koy laaj.
Mais kenn du joxe xalaatam kon.
Ah non, si.
Yow lu tax nga ne opposition bi?
C'est que tey jii Non, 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 c'est que.
nangam nangam. Ah, yaa ko wax kat, yaa ne opposition.
Man damay déglu Sud gi nga sama rajo, soo ko sama oto soo ko taalee, Sud nga fay fekk. Parce que oto kii voiture américaine yooyu la. Xam nga. Damay déglu li ndékki lii, li ngeen fi ndékki yëpp maa ngi koy déglu. Xam nga nit ki lay déglu dafay moo lay gën a mën.
Xanaa kon yow bi nga nekkagul woon.
Dama ne Dama ne 25 ans def naa ko ci rajo.
sànni xeer nga contrôle.
Lu waay tëgg xam naa ko. Fii ku wax feeñ.
Wala kon ñun li ñuy wax ne dañoo contre Macky Sall quoi, ndeysaan.
Non, non, waxuma yéen de, yow laa wax.
Waaw, man laa
Yow yaa Mbacke Seck laa wax. Mbacke Seck la ko Mbacke Seck. Sama ñaari sama copain maa ngi koy nuyu.
yow la Tamit tu n'es pas le sujet du débat aussi.
Loolu grawul, moom ma ci dugal di.
Voilà, léegi grawul. Léegi dama bëggoon ñu avancer juste puisque li ma dese ci waxtu bëreetul. Mamadou Ndoye Bane, dinañ ñëwaat léegi léegi ci tënk rek ci li nga xam ne mooy projet yi nga tëral ca Pire ci yu gën a urgent, puisque yaa ngi koy souligner sànq, PUDC mu ngi ñëw visiter si Pire ci ngoon. Mais d'abord dama bëggoon ñu ñëw ci sujet bu important, parce que déglu naa la ci sa carrière yépp nga def ay reportage ci wàllu liggéey bi nga doon job ci média. Ci d'ailleurs yow da ngay continuer liggéey média, yaa ngi liggéey ak média yi?
Maa ngi liggéey, waaw.
Maanaam yaa ngi nekk maire, mais yaa ngi def ay émission télé wala rajo ba tey?
No, te émission yi moo jiitu maire bi.
Waaw.
Damay liggéey.
Mais fii am na fi benn maire bu ñu fi fal maire, ñu ne ko léegi nañ ko aaye émission bu mu defati émission, mu Bañ, ñu dem ñu dàq ko.
koy laaj. Da nga koy laaj lu mu def. Man defuma la mu def ban jële ko, man defuma loolu. Man te puis man.
Donc da ngaa ñemee wax loolu contre gouvernement.
Non, non, man damay liggéey. Samay liggéey. Sama émission yi may def laalul politique. Ay émission thème de la semaine laay def. Dafa reportage.
Yow da nga far comme moom ni mu faree rek.
Non, mais sama émission soo ma dégloo amul daray politique. Émission wareef bi ci télé bi. Foofu noonu amul daray politique. Émission thème.
Foofu de boo fa taggee Macky Sall kenn.
Non, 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 du tagg. Man du ma taggakat taggaatekat man. Man soo demee Pire, man noble laa foofu. Voilà. Waaw, te fu xoolal fu mag laa bokk.
Ok, kon Ahmed Aïdara, maire de Guédiawaye, li mu def sa yoon nekku ci.
Non, non, non.
D'accord, kon loolu leer na. Léegi en tant que kuy acteur buy liggéey ci média, dama la yàgg a suivre, gis nga def ay reportage yu am solo ci Sénégalais de l'extérieur ak la ñuy dund. Fan yi passé, vendredi dernier la woon, africain yëpp choqué ci lii xew ca diggante frontière u Maroc ak Espagne, ñu faat ci ay doomu Afrique, wane leen ci ay vidéo yu doy waar ak naar yi ni ñu leen def, tëral leen comme ay bétail et tout ça, jàppal bàyyil. Mu choqué àdduna bi yëpp ba jamono jiile mooy actualité phare. Naka nga gisee xeetu doxalin?
Loolu kuy nit choqué na la. Mais loolu mooy li nit ñi teg bët. Li nit ñi tegul bët moo gën a garaaw li nit ñi teg bët.
Maanaam?
Maanaam loolu xam nga dafa rëcc feeñ. Mais am na yu bari yu feeñul. Waaw.
Yu mel noonu.
Yu ëpp, maanaam ñiy dee ci anam yu mel noonu. Ñu leen di suul te kenn demal ci li demal Libi. Àllu Libi bi, diggante Niger ak Libye. Ma dama ci def ay documentaire, def ci reportage, ay nit dem ñëwaat. Toog ak man. Sénégalais di jaay moroomum sénégalais. Loolu sunu état yi ci boppam ñoom ñoo am nañ ci responsabilité. Ñun ñii tamit am nañ seen sunu responsabilité. Sooy dañuy bokk benn baay ci biir kër. Nga dem Italie, man dewuma Italie, sama yaay di ma xas. Di ma xas. Parce que yaay joxe dépense bi ci kër gi. Parce que yaa tabax kër paa bi. Man maa ngi lijjanti pour dem, mënuguma dem. Sama yaay di ma xas. Naan man xoolal sa nangam ak nangam. Ou bien sama papa di ma xas parce que kii ma takkulool kër papaam moom tabaxal na kër papaam.
Sam papa di ma xas man lu tax tabaxulu ma kër, te sam papa moom di ma xas lu tax tabaxulu ma kër, moom tabaxulu kër papaam. Déggoo ma de.
Ah ouais.
Moom sam papa ak may xas naan ma Nicolas dem na Italie ba tabaxal kër papaam, mais sam papa ci boppam moom tabaxalul kër papaam. Donc waruma xas. Nañ bàyyi xale yi ñuy xas ci biir kër yi. État tamit na def li mu war a def ci jeunesse bi. Su ko defee dem bi dina wàññi ko. Xale yi tamit xam ne fee la fa newoon nekkatu fa. Yow yaa ngi tukki, maa ngi tukki, sa waay mi ngi tukki, xam nañ la xew Europe, xam nañ la fa xew, mais xale yi da nga leen di.
Malgré le fait que boobu ak léegi yéen a ngi sensibiliser di wax la fa nekkoon nekkatu fa.
Waaw.
Tey la waalo gën a ay, tey la boy gën a bëgg a génn.
Ni ko da ngay gis nit koo xam ne dafay am business am buy dox fii. Man dem naa Italie yàggul, ma dem ca consul Milan ba, ma fekk fa benn waay. Benn waay ne ma: man damaa juum ñëw fii, lii laa doon liggéey, topp riirum tukki rek moo tukki, mais maa ngi koy rëcc. Ma nga buntu ca buntu fa lay nekk.
Loolu Loolu moom gaa bari na Europe, mais man bëggoon naa laaj foofu benn laaj: est-ce que yaakaar nga ne loolu tamit du échec gu politique emploi yenn état yi comme le Sénégal?
Da ngay gis. Ah bien sûr, du Sénégal, c'est Afrique gépp la, du Sénégal rek de. Afrique gépp la.
Waaw, damaa joxe exemple boobu rek.
Non, du Sénégal, non, da nga koy maaseel. Afrique gépp la.
Ah bon, Moom kay Sénégal.
Gën nga ba gaal gi nga gaal gi suy dem, gaal gi suy dem, nationalité yëpp a ci nekk. Donc c'est la Afrique gépp la.
Loolu d'accord nañ ci.
Beneen bi tamit, yéen nitu diine ñi war ngeen a gën a waxtaan ak tamit état bi sooxe na foofu ci affaire emploi, war ngeen a gën a ñaax nit ñi ci wàllum takk jabar yi bari ak ay doom yi bari, ngeen wax ci. Tey Mënoo nekk Nicolas.
Dinañ wax ci, waaw.
Nga ne takk Takk jabar yu
jabar yu bari yi. Tey ustaas yi dañ fi nekk lu dul takk leen, takk leen, takk leen, yokk xeet wi rek. Te yonent bi dañ ne nañ yokk xeet wi, yonent bi dañ ne nañ yokk xeet wi ci qualité, waxul ci quantité.
ci Quantité.
Ndax ci dolli
Nañu yokk xeet wi ci qualité et non ci quantité.
waxul ci Quantité, dégg nga.
Fii quantité la ñuy def.
Et puis xool Sénégal di xool ñoom ñi diine ji li leen ci arrangé rek la ñuy wax. Munoo fekk nekk am Nicolas muy fayeeku 50 000 wala 75 000. Ñëw di takkum ñaareel, woo oustaz ni ko kaay takkali ma. Te oustaz xam na ni yow mii muy takkali, ndaw si da ko nar a sonale rek.
Ah mais takk de.
Amul fu mu ko dugal.
Takkee du takk rek.
Amul fu mu ko dugal, munu koo yor, munu koo dëkkal, munu koo dëkkoo.
Waaw, mais kii takk moom yoon kii takk moom
ba pare oustaz bi validé ko.
Dem valider ko.
Déet, kii takk moom yoonam nekku ci loolu.
Ñoom ni ñuy validé bari na de.
Kenn da kaay takkal ma moom yoonam newul ci loolu.
Ndoye Bane nee na yéen yéenay validé genre yooyu.
Yéen a guyam yéen a Dakar, déet, yéen Yéen a guyam yéen a Dakar.
Defal nànk rek. yéenay validé genre yooyu. yéenay validé aussi que doom bu juddu ci anam yu warul.
Waaw, doom Doom juddul
maanaam hors-jeu.
Non, def leen
ma doom juddu Tey jii maa ngi ko doon wax.
Xaaral rek, dañuy waxtaan. Waaw. Waaw.
Tey jii kan lay Daam Mbay, sama doom bàjjen la Daam Mbay. Daam Mbay am jabar, tooñ doomi jàmbur. L'islam dañ ne nañ ko rey, mais kenn du ko rey. Day dem wooy Oustaz Mbàkke si la sax lay àbb tey, wala mu waaw Oustaz Mbàkke, wala mu woo Oustaz Maodo ni ko kaay tuddal ma. Oustaz Maodo xam na ni Dambay am na jabar te daa tooñ doomi jàmbur, l'islam da koo rey. Ëllëg que saa yow ni yow ni ko yow du ma la tuddali ndax yow l'islam réew nga am néew buy dox nga. Da koy dem tuddal ko.
Non, def leen.
Bàyyi xale bi muy màgg.
Waaw.
Bàyyi xale boobu di màgg, di màgg, di màgg ba Dambay xëy suba dee. Ñu war a maa di meraas Dambay. Oustaz ba tuddi woon Dambay mooy ñëw ni ko doo doon.
Non, xam nga kii.
Loolu fu ñu ko teg?
Non, xam nga kii day jaxase yu bokkul, xam nga.
De jaxasewu ma.
Non, day jaxase. Non, waa da ngeen may déglu maa
wax aussi fee la.
C'est de l'injustice.
Xam nga bu ñuy wax ci l'islam, dañuy wax ci l'islam, buñ ci xamul dara ñu noppi.
Waaw, ayca ñëwal yow mii ci xam.
D'abord kii nga xam ne dañ ne ko kaay takkalima diw, muy imam bi dem takki. Toppatoowul kii takk am na 10,000 ak 40,000, moom devoiru imaamam mooy dañ ne ko kaay maye ci jàkka ji, maye na, yoonam newu ci. Benn kooku moom yoonam nekku ci.
Ana enquête de moralité?
Waaw, non, enquête de moralité mooy waxi la.
Ah,
Jàkka ji kay boo ñëwee dana la laaj ba xam ndax waa ji am na bala mu la ko may, ndax dana la ndax ndaw si amoon na ci jëkkër, ndax ndaw si mbaa ëmbul.
Loolu lay wax nii di.
Waaw, mbaa ëmbul, loolu lépp dañ koy laaj ci jàkka ji avant ñuy takk. Ndax imam bi dana laaj ne mbaa kenn nekku ci woon di wax mu am coow, ñu ne déedéet, ñu ne mbaa ndaw si jërul ëmb, ñu ne déedéet ëmbul, ñu ne kenn mësu cee nekk, mës na am jëkkër, bu yëpp ba mu leer, ñu doog a takk sëy bi. Léegi nag ki nga xam ne par exemple dafa jàng dem fekk nekkuñu ci réew moo xam ne mi dañ ne jaasi islam fi àtte, loolu fokk ñu xam ko. Nekkuñu ci pays islamique. Pays laïcité lañ nekk. Imam bi moom buñ ko waxee ne ko kaay tudd doom ja, mu dem tudd doom ja. La ca des ka def bàkkaar ba kooku digganteem ak boromam la.
Voilà, léegi
Mais nekku fa nag moom naan ko dama lay rey ak.
Jaasi ji dañ koy denc de. Bi moom
Non de, non, suñu borom non, defal ndànk, non, defal ndànk, defal ndànk, defal ndànk.
Mais jaasi ji ña ngi koy génne bis bu waa ji faatoo. Ñu génne jaasi dagg bopp ba xale bi nga xam ni.
Non, defal ndànk.
Moom deful dara.
Waaye yow xam nga fi nga defee erreur mooy.
Il n'a pas demandé à naître.
Non, dafa am, xam nga doomu njaalo yooyu muy wax ah.
Ah, non,
Dafa am ñu wax ne dana donn, am école yi wax ne du donn.
D'accord. Foofu am ngeen ci
Waaw, foofu ñaar.
Loolu war nañ koo leeral nag de.
Dafa am nañu wax ne dana donn, am nañu ne du donn.
Ñu ngi ci tooñ ñu bari nag.
Voilà.
Ñu ngi ci yàq àdduna ñu
Léegi nag bu amee jot nag ñu ñëw ci waxtaan ñan ñoo wax ne dana donn.
Waaw, boobu moom ñeme naa la ci.
Voilà, d'accord, ñu waxtaan ci wala boo ma ci invité man ma ñëw.
Naa la ci invité. Naa la invité TFM.
Foog lii moom foog ngeen àggali ko.
Waaw.
Invité ko TFM.
Non, danaa la woo waree fan yi.
Waaw, ma wax la ñi am na téere yi, borom téere yi wax ne ñii Dañu war a donn.
Foofu gën a yaatu.
Waaw.
Imam Malik moom ci mazhabam dana du donn.
Non, damay fayu.
Foo demee nag yaa ngi Yaa ngi dem ci terrain.
Damay fayu, damay fayu.
Bu teel la ko wax.
Sonal gi ma sonal fii.
Mën nañ la ngemb,
Café gun suukarul gi ma
Rek laa ko mere, nee na damaa contre Macky Sall.
Waaw, mais dëkk loolu, dëkk bépp a nga koy waxtaane. Loolu réew mi ñëpp moom la ñu waxtaane.
Macky sama waay la de.
Ah non.
Mais on se connaît bien, damaa gëj a gis rek.
Non, peut-être ci beneen côté bi sa waay, mais fi mu ne nii kay.
Quand même.
Àndatoo ak moom.
Quand même, n'est-ce pas?
Xam naa ne ngoon yaa ngi préparé tëggi bool yow it.
Jaajëf.
Oustaz buy tëgg bool
la moom très peu de temps, temps bi jot na, doy na sëkk. Maa ngi sant di gërëm sponsor yi encore une fois. Mais tey waa PUDC ñu ngi ñëw visiter si sa mairie.
Waaw.
Parce que dafa am ay lampes yu bëri yoo taal foofu ca Pire, n'est-ce
Waaw, non, dafa am 30 bi may ñëw, dafa am, ça fait plus, il y a plus de 30 villages yoo xam ne amul woon courant. Léegi nag avant moo doon faloo laa nekkoon di def ay démarches. Bi ma faloo ma continuer ko. Fexe bi ma président recevoir, expliqué naa ko, jox ko document ni ko lii mooy feebaru Pire. Jox ko ko. Après nag continuer di ko topp. Dem ci PUDC wax ak ñoom, sonal leen, lakkal leen, toogaanu leen. Toogaanu leen. Toogaanu leen. Léegi nag bañ accepté loo. Non, liggéey bi commencé na.
Waaw, ñoom dañuy ñëw saytu.
Ça fait Waaw, un mois ngi nii ñu ngi liggéey. Dañuy xool fu liggéey bi toll. Parce que instant bi dama nekk di électrifier lu ëpp presque 30 villages.
Super.
Te loolu demande sociale la woon. Ay nit yoo xam ne bañ juddoo ba tey mosuñoo gis lampe buy tàkk. Pour ñu charger portable, dañuy ñëw ba Pire pour charger seen portable. Loolu laa bëgg mu jeex Pire.
Am na solo. Jërëjëf Mamadou Ndoye Jërëjëf, ñu ngi lay sant bu
Troisième mandat du
Man lu mënta am rek moom laa àndal.
baax di la gërëm.
Troisième mandat mu fi.
Jërëjëf, loolu beneen débat la.
Waaw.
Dama lay sant bu baax di la gërëm ci teewaay bi et puis di la souhaiter plein succès également ci mission bi nga nekkee.
Da nga koo contre. Merci.
Puisque dañ lay doog a tabb maire.
Moom maay maire am parce que moi je suis le maire de tous les animateurs.
N'est-ce pas quand même?
Man je suis pas animateur.
Animateur que religieux.
Religieux, c'est pas grave, c'est pas grave. Temps bi jeex na tàkk. Ah, loolu di ngeen ko àggali ca wareef seen waxtaan boobee. Ndoye Bane, am naa ci benn cas boo xam ne intéressé na ma trop. Ndiaw, maa ngi lay jéem a jot ci subaak léegi. Ndiaw Ñas la, benn waay la bu ma seet si boo xam ne dafa sauvé woon, dafa benn ndaw suñu doon agressé, faf kooku ñu sauvé ko, mais moom mu jëlee ci kii bu ñu dagg ndax jaase. Léegi dama la bëgg a boole kooku. Xam naa ne cas yi yàgg nga ci jàpp.
Waaw, cas social ñi ñi feebar moom.
Nga jàppale nga jàppale ma ko. Voilà.
Xam naa su ma waxatee soo ay ni damay politique.
Voilà, déedéet, Grave, coow du jib. Xoolal loolee dinañ ci ñëwaat, mais social bi yaa ngi.
Waaw.
Oh, merci Oustaz, temps bi jot na, da ngay journal, non? Voilà, merci, jaajëf Ndoye Bane.
Bul jum ba tudd ma ci journal bi.
Ndoye Bane, jërëjëf. Merci beaucoup à l'équipe technique, merci à l'équipe digitale, merci monsieur le maire. On se donne rendez-vous très bientôt. Merci à vous de nous avoir suivis, merci aux sponsors qui vous ont accompagnés. C'était Ndekki Li, émission Nandite yi. Passez un très bon week-end. On se retrouve la semaine prochaine, inchallah. D'ici là, visez la lune. Salut à tous et à la semaine prochaine.
Ndekki li daal ca dëgg-dëgg mooy émission nandite yi.
Ndekki li, émission nandite yi.
Tàngal bége jinjeer, ndoxu waalo, boisson punch.
Orange ak Agence pour l'économie et la maîtrise de l'énergie di AME.
Ñoo leen doon may seen émission Ndekki li.